Ok, presque ñu ngi 1000 personnes. Il est 2h30 fii, xam naa ne minuit et demi Sénégal. Léegi waaw, on est 1000 personnes, donc je démarre. Donc xam ngeen si bëccëg dama defoon vidéo ci sama live, ok, ma yëgal leen ni que am na ku ma jox xibaar ni que Ablaye Faye dafa daw. Leer na, Ablaye Faye marabu dafa daw, gendarmerie mu ngi koy wër. Si guddi si nii tamit ma defaat live léegi léegi, ma ne leen gis naa Ablaye Faye dugal vidéo, mais na def live mu wane ne que mu ngi si jàmm wala mu ngi këram. Bon, yónnee nañ ma benn vidéo, dem naa ci page am, gis naa dugalaat nañu beneen vidéo il y a de cela 30 et quelques minutes, mais amul vue, mu ngi si ay trois commentaires, quatre commentaires, deux commentaires. Xam na compte am amul doole. Mais Ablaye Faye dañu koy déglu lu mu wax, nañu déglu. Xaaral ma tourner caméra bi ñu déglu lu mu wax.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di nuyu Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne moo fi teewal murid, Yàlla na ko Yàlla yàggal te wéral ko. Di nuyu Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne moo suñu kilifa, moo suñu lépp, ba si suñu mbokk yi chrétien yi, ziar yëpp, di leen ziar, di leen nuyu, di leen baal ba sa mbokk chrétien
Bale ma ma def noo déranger notification yi, ok.
Yi di leen ziar ñoom it. Waaw, kon boo gisee kay man ma génn, tamit tey lii laa yoroon, te tamit tey lii laa soloon. Waaw, lii laa soloon, lii laa yoroon, parce que te def naa sama plainte ba pare. Téléphone def naa la plainte, naa la ba pare, parce que danga maa wax loo xam ne nii takkuyu ma si, laalu ma si, te dangaa wax instant ñu ma maa laal sama téléphone parce que dañ maa tëj. Loolu nga wax, nga ni sama TikTok sama soxna moo ko yor. Téléphone, gis nga adduna dafa loo war a def rek da nga ko war a seetaat, seetaat ko. Adduna dafa gudd tànk. Nit looy def an ka haal pulaar comme haal pulaar. Khalifa Sall ka haal pulaar comme haal pulaar fotaani bonni nawlu ma lo noddami téléphone lamɗami he ɗum waɗi. Te gis nga Kaliphone, loolu pulaar laa koy wax. Gis nga Kaliphone, adduna dafa doy waar. Nit looy wax rek na nekk lu leer, parce que am na loo xam ne boo ko waxee te léegi man maa ngi sama kër, ñooñ dañ may wër, waa brigade dañ may wër. Lu tax ñëw ñu sama kër? Chaque jour man maa ngi sama kër, xam ne fi mu may fekk sama kër yëpp xam nañ ko. Mais lan ngay nekk fi di wax dañ may wër, dañ may wër, te def naa plainte, te lii dama koy topp. Barke Seydina Mohamed, dama koy topp ba mu leen nañ. Man kenn du ma tuuma, kenn du ma tàkkal, parce que def ngeen ko, moo am na ku ko defoon, tudd na turam sànq, te kooku yow da nga xamul sax li xew. Nga yaay 1 million 300 ay yooyu, du 1 million 300 sax, 10 millions la doon laaj. Vidéo yooyu man dama am sutur, maa ngi man, te vidéo yooyu maa ngi man, te bu ma ko tegoon si àdduna, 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 kooku day yàqu, mais def ma ko parce que ay vidéo am laa yor, ay preuve laa yor, ay enregistrement yu leer lañ laa yor. Man kenn du ma tuumal di ma waxal loo xam ne nekkuma si. Man góor Yàlla la, te Kaliphone xam nga maa la gën a nekk góor Yàlla yow. Kon am na yoon yoo xam ne waroo def lii, parce que tey boo ñëwee di ma jiñ affaire yooyu, te xam nga yow waxoo dëgg. Te sànq da ngaa wax bu ma génnee def vidéo nga coupé sa live. Kon tey boo coupé sa live nga xam ne wax doo góor Yàlla, ba xam ne doo wax kat dëgg. Coupé sa live tey, tey laa bëgg Kaliphone yow nga coupé sa live. Barke Seydina ma boo coupé sa live tey, tey laa bëgg nga gën def live, parce que yaa ko wax, yaa ko wax, yaa ko wax Sénégal, yaa ko wax. Tey bu ma gën a def vidéo nga coupé sa live, dootoo def live, coupé sa live. Waxoo dëgg, waxatoo dëgg. Maa ngi Sénégal, fu ma nekk laay dem, fu ma naax laay dem. Ngir sa saabu la kilifa laa, te tey yow naru ma woon tontu, mais yow dinaa la tontu, parce que li ngay wax nii di teg ko, di ko teg si der jaamu. Man lan laay dama, man dama ci damay fenal yoon yi nga may fenal nga ne ay Pape Cheikh dama koo xam. Fekkee man xam naa ko, Yàlla na ma Yàlla toroxal. Xaw ma ko, xamantuma ne musuma leen gis, musuma la xam. Fekk sama numéro ñu ngi foofu, nan ko génnee, nañ génne sama numéro, gis na preuve yi nga ne yow dama leen xam. Kaliphone, bàyyi yàq der. Man dama waxoon musuma tontu, mais dama waxoon du ma tontu, mais yow il faut ma tontu la. Ma responsable kilifa laa, aw ma sa jot, parce que li ngay def ni baaxul. Yow sax nga woo ma téléphone, nga wax ma ba xam lii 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 lii, mais yow nga jékki-jékki rek wax loo ko wax a wax. Man dinaa la topp te porté naa la plainte, te duma fa yam. Dinaa topp képp koo xam ne takk na sama der. Billaahi wal azim, dinaa topp ba mu leer nañ. Man kenn du yàq sama der. Am na ñoo xam ne dañ koy def pour sant, pour am xaalis. Am na ñoo xam ne dañ leen yónni ay maara, ay maara di leen yónni pour yàq ma, parce que maa leen gën a nekk xale bu ndaw, amaguma sa 30 ans, nekk xale bu ndaw.
Yor teraanga, yor alal, mun am xam-xam bari, boolu ma dara wax, nekk kilifa responsable. Loolu lan ma iñaane, moo tax bëgg maa daan. Ay paa nekk fii, munu sax yor 1 milliard, munu sax yor 2 milliards, man ma yor lu ko ëpp. Ah, ñooñ moo tax ñoom ñoom di xeex pour daaneel ma. Ñu mënul ma daane. Fii Yàlla rek moo fi nekk, fii Yàlla rek moo fi nekk. Te gis nga sa baat yu ñaaw yow, bu ma ko waxati, foo laa yem. Wala man, xam nga man damay ñëw ba foofu porté képp koo xam ne waxati na ma ci loolu, dinaa la porté ma jaral. Gis nga man fi nga nekk wala azib, dinaa ñëw, vidéo yooyu laay dagg, traduire ko français, wala fekk da ngaa nekk États-Unis, ma traduire ko anglais, tëjulu la. Parce que tey man instant man kenn du ma tooñ, te porté naa la plainte ba pare si gendarmerie. Gendarmerie bi boo ngay wax porté, gendarmerie yooyu ngay wax, porté naa si plainte. Porté léegi lu tax bu may porté plainte tey, lu tax gendarmerie jàpp nu ma? Pourtant man maa la porté plainte. Bu ma diggal lii si bëccëg bëccëg bi ngay wax non, vidéo yu yooyu yàgg la, di waxal dëgg nga ne vidéo boobu yàgg, vidéo yàgg te loolu lii la sonoon, te lii la defoon, nga ne vidéo boobu yàgg la, te dañ maa jàpp wala nan may wër man, lan lañ may wëree? Te maa ngi fii, maa ngi Sénégal. Mais nag képp koo xam ne yaa ngi si réew mi di def loo xam ne suñu noonu, billaa wallaahi, am naa alal, am naa teraanga, am naa jot, liggéeyu ma dara, liggéeyu ma état, liggéeyu ma dara, sama bopp liggéey laa, te am naa jot. Dama lay paas tàgg foofu dem ba bee. Gis nga man bokkuma ñi nga xam ne di leen tumal ni wax mu di du dañ dama, parce que man am damay jël samay avocat, am na moom wala am na ma pare dem jël fa ay avocat ni teg ko si yoon. Te yow dinaa la teg si yoon parce que da nga maa tooñ. Waaw, parce que li ma def nii, da nga ma waroon woo téléphone, mais li nga def nii tooñ nga ma, te duma la ko baal, te barki Seydina moom di ko gis, waaw.
Sëñ Ablaye Faye, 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 ndànk rek sëñ bi. Man bi may wax ndànk laa wax sëñ bi. Faye, sëñ bi jarul plainte nag yow it. Jarul ñëw Amérique wala France di jël ay avocat, di àndaale ay avocat. Sëñ bi jaru ko, nañ def fair play rek. Yow sëriñ nga kay, roof ma foofu benn korte rek, nga tëj sama gémmiñ bi, newilal sama lex bi rek, jàmm ne ñooy sénégalais noppal. Nee nga def nga plainte. Ah, ban plainte? Guddi gendarmerie nga dem plainte ji guddi. Mën nga ñu woon mention plainte bi, mën nga def beneen vidéo nga woon ñu mention plainte bi. Sëñ bi, fi nga nekk ni leer na de, sa kër leer na nii. Fi nga nekk xeeñ na ma boîte de nuit bitim réew bi de, nekkoo booru Maroc ak yeneen réew. Doo ma woon kër gi, doo def beneen vidéo. Man néew ma la dañ laa jàpp, man sama wax dafa leer. Dama ne Ablaye Faye dañ koy wër, loolu la ma sama informateur jox. Bu dee li ma wax nag amul, bu dee wane nga sa kër, defal beneen vidéo nga wane kër gi, nga wane waale mention plainte bi. Bu ko defee man samay followers lay jéggalu. Dinaa la jéggalu beneen côté bi, mooy bëgguma àq bi, mais côté plainte bi moom duma la jéggalu. Plaintal ba 1 milliard de fois, foofu moom duma la jéggalu. Bu dee da nga jàpp ne dama laa tooñ, maa ngi jéggalu si côté tooñ diggante xaw ma Haalpulaar nga wala séeréer, Fay nga sant. Mais côté plainte bi moom bul ma baal, plaintal. Bés bu Yàlla dogalee muy France wala Sénégal, buñ ma naree tëj rek dañ may tëj, incha Allah ma tëdd ko. Bu heure génn jotee ma génn, du dëgg. Mais man werentewu ma, man maa ngi France. Bu dee yaa ngi Sénégal, man xaw ma ki ma informé moo ma wax, du dëgg. Xëy na kooku moo juum, ma juumaale, mais aw ma pour yàq la. Bu dee bokkoo ci, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Mais maa ngi gis léegi ci TikTok bi Jibi Daraame ñëwoon na sa kër seet si la de, yaa ngi naan xamoo ñooñu. Mais ba mu waree léegi ci TikTok bi, xaaral ma xool Jibi Daraame Ablaye Faye, xaaral ma xool, ñëwoon na sa kër sargal la de, seet si na la de. May ma tuuti, may ma, dañuy waxtaan rek, man awma problème. Jibi Dramé, Ablaye Faye, yaa ngi noonu def nga sa vidéo, amul sax deux commentaires, kenn xamula. Ma lay may buzz fu mu toll nii, parce que boo bëggee génn, journaliste yi ngay woowi ñu dugal la si site, te ñooñu amuñu buzz fu mu ne nii. À travers man ñu bari dinañ la xam. Man awma problème, waaw, man awma problème yooyu. Vidéo bi dugal nga ko, am na une heure de temps.
Wooteel leen ma si numéro bi ndax di ngeen ko jot. Moo doon jox.
Waaw.
Ci la kii mooy nawle.
Animu.
Lu mu yéene boppam la la yéene.
Déedéet, may leen ma Jibi Dramé. Ah waay, am na vidéo Jibi Dramé bi.
Yàlla defee nga woo ma sama numéro 77 277 50 61.
Bi mooy sa numéro, Ablaye Faye, bi mooy sa numéro 77.
Bis bu Yàlla defee nga woo ma sama numéro 77 277 50 61, mais.
277 50 61. Woo leen ma numéro bi, xool ndax di ngeen ko jot, waaye ngeen paas ma ko.
Woo leen ma Ablaye Faye si numéro bi.
Bés bu Yàlla defee nga woo ma si sama numéro 77 277 50 61, mais.
277 50 61. Sëñ bi, wool leen ma sëñ bi. Ah, xaaral ma xool.
Nañu moytu.
Attends.